مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Kilifa gi, ñu ngi lay siyaar. Dañoo ñëwoon fekk la at mbooloo mi, am ay kàddu yu ñu waroon dénk ci liggéey bi rek, nga wax ñu sa tur. Waaw, ñu xam ne yow kilifa boo xamante ne daje nga mbooloo mu yaatu bu toll nii, ñëwoon barkelu ci liggéey bi. Bisimilah.
Auzubillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf sëñ bi, man maa ngi tudd sëñ Cheikh Modou Fall jëf rek a wóor, moom sëñ Cheikh Mbacke Fall, moom sëñ Modou Mbenda, moom maam Cheikh Ibra. Feggoo ak sama rakk ji di sëñ Khalifa Fall, moom sëñ Amdi Modou Mbenda di xalifa général de Baye Fall, ak sama rakk yi sëñ Fallou Fall ak sëñ Khalifa Fall Male, ak mboolem waa jëf rek a wóor gépp. Ma ànd ak ñoom ñëwoon nag tey ci liggéey bi nga xam ne moom la si Ahmadou Mbacke Saliou woote fii ci Touba Darou Salaam Maodo Mouride. Muy liggéey boo xam ne mbaddili gerte la, muy bàcc ak jëri, teqale gerte gi ak ngooñ mi, dajale ko, for gooñ yi, for gerte gi ba mu set wicci, ñu defal ko ni ko donga yi bëggee, sëriñ bi bëggee ko ko, sàkku ngërëmam, sàkku ngërëmal maam Cheikh Rafal ci sëriñ Touba. Loolu mooy suñuy jéego tey fii ci tool yi. Di leen sant baax yéen waa site bi nga xam ne yéen a ñëw nag àndandoo nag noonu liggéey bi. Fii ñu ñëw nag sëriñ bi day bërëb bu nu miin, bërëb boo xam ne biñ ko sancee 1986, man maa ngi fi ñëw 1987 jóge jàppandal. Bërëb bii mooy bërëb bi nga xam ne fi laa yaroo, nekk fi ba 2002 ma yeewi ko ci ndigalal sëriñ bi, delluwaat nag di diglu ay ndigalam rek te di ko jëfee. Kon bërëb a ngi nii boo xam ne bërëb bu gaaw ci faj aajo la, waaye bërëb a ngi nga xam ne képp ku fi ñëw sa xel mën naa dal ci lépp lu mën a doon. Jàppal ni aajo joo am ak lu mu aajo ji rëy rëy rëy, boo ko fasee ci sa xol te mu dëggu, loola da nga koy am. Waaw, fii moom bërëb la boo xam ne bëgg fee ñëw taxu fee ñëw, taxu fee ñëw. Ndimbalal Sëriñ Tuubaa képp moo la ciy boole nga ñëw. Waaye baraa na ñoo xam ne sax bu ñu waajoon tey ni dañuy dem Touba Darou Salaam, boo ñëwoon ba tolloo Xelkom te mën nañoo cëppeelu Xelkom ni waxuma woon Touba Darou Salaam, Xelkom laa jëmoon yam fa. Waaye ki moom Touba Darou Salaam moo moom Xelkom, ka moom Xelkom moo moom Touba Darou Salaam. Muy kenn ki rek di Sëriñ Saliou, di sëñ Cheikh Saliou. Daana wax naan fii dey mooy seenum Xelkom, Touba Darou Salaam gii, ndax mi ngi ko sañ ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moo gorlu fii ñu nekk tey. Bam ko gorloo jox ko Serigne Saliou, Serigne Saliou Mbacke joxaat ko Serigne Cheikh Mbacke Saliou mii. Mu nekk fi nag liggéeyal fi Serigne Touba nag liggéey bu rëy nag, defar fi ab mbooloo mu takku moo xam ne li fi mokkale alxuraan kenn xamul nu lim bi toll. Lim bu takku mokkale nañ fi alxuraan, yar fi ay nit ba noppi, yar bi yàqul dara ci tarbiya gi, yàqul dara ci liggéey bi. Loolu li sëriñ bi di wax naan at-tarbiyatu bil himma wala turabihim bi darsi faqat. Fii moom sëriñ bi bërëb bu defarukaay la. Biñ fi doog a ñëw nag ci njëlbeen xawoon naa metti lool ci saahir, waaye mbirum sëriñ Touba mu metti ci saahir xamal ne rek mujj ga day neex, ndax manqué woon nañ ndox lool, daa nañ rooti ci teen bi, daa def liñ daa wax nasal, day dem ba teen bi jeex ñiy nasal di xaar ndox. Nasal mooy xaar ab diir ndox am nga mën a rootaat, daa nañ ko def ci teen bi. Suñ masaana bëgg a jàng alxuraan yi dañuy taxani ci àll bi ñëw taal taal bu rëy wër ko door a mën a jàng. Ba fiñ daa tëdd it ay néegi ñax la woon ak i baraag. Amoon nañ ci baraag bu tudd bu gudd boo xam ne dañ ko tudde woon Bamako ngir guddaay ba. Baraag boobu lal bu ci ne la ciy tëdd daana mat 10 nit. Nga xam ne booba jamono liggéey bi ak njàng mi lépp daa dox, ba fi nekk nii lépp a ngi dox. Waaye li lay xamal ni mbirum Serigne Touba tànki kanam la am. Teen boobee ñu daa fanaanee root di sonn di manqué ndox ak a mar, tey Sëñ Touba defal nañ ko forage. Forage boo xam ne ndox mu neex lay génne, sëñ bi tudde ndox ma salaam, muy mucc. Taxaani moomee ñu daa def door a mën a jàng, sëriñ bi soppil nañu ko muy courant tey, muy ay salaire yu am doole yoo xam ne tey mi ngi doxal sax ay frigo lu ne foo contacté mu tàkk. Baraag yañ daa tëdd muy senn, suuf gi di saxe muy metti, sëñ bi soppil nañu ko ay terrasse tey. Tey boo duggee ci daara yi, daara yëpp ay terrasse la. Sàkket yi nga xam ne wala bant yi nga xam ne moo waroon kër gi, nga xam ne ay bant lañ fi njëkk a def, at ma ca topp ñu def ci kiring tinding. Sant dëkk bi ñuy wax Touba Ali Mbenn, ñoom lañ njëkk a sant fii ci dëkk bi, ñoo takkal ñu fi 12 néegi ñax ak ñaar, moo jiitu fii ci kër sëñ bi tey ci Touba Darou Salaam.
Daara jee tey ñu tuddee Daaru Tanzil, Barkéej ji la tuddoon, ab dëkk fa nekkoon, dëkk bu boo xam ne ay pël fa dëkkoon, ñu tudde ko Barkéej ji, waaye ci suuf si la bokk. Ba sëriñ bi soxlaa suuf sa ba ñooña tuxu, mu sanc daara ji, def fa daara ju taaru, tudde ko Daaru Tanzil. Kon ñaaru daara yi ñoo fi nekk, muy Daaru Salaam ak Daaru Tanzil. Waaye li lay xamal ni si Ahmadou Mbacke Saliou ku am yërmande la. Forage bii mu def Daaru Salaam, def benn Daaru Tanzil, defaat na beneen forage boo xam ne da ko def ci digg àll bi ngir sàmm yi nga xam ne ñi ngi sàmm ci àll bi te waroon di naanali seeni jur fu sori, mu ne leen forage bi def naa ko addiyee Serigne Touba. Nga xam ne loolu gisoo kenn ko koy def, def forage boo xam ne ngir ñu yor ak jur ci àll bi rek ak mala yi nga xam ne dañuy mar bëgg a naan, moo tax mu def ko tudde ko forage sub Serigne Touba. Kon loolu ci yërmandeem def na ko. Kon daal bërëb a ngi nii goo xam ne ñi fi ñëw day na seen xel dal, muy góor di jigéen, képp ku fi ñëw daal aajo joo am sa xel na dal ca loola te xam ne Sëñ Touba dina ko faj ak Seex Ibra. Di sant nag sama rakk yi ak sunu xalifa yañ fa bàyyi, muy Serigne Modou Mbenda Fall, di xalifa sëñ Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fii lool moo ko ay rakkam ak taalibe ak ñëpp rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Man nag ñëw naa ànd ak waa Jëf Rek a Wóor gépp, naka jekk day bërëb bu ma miin nag, ndax bërëb la boo xam ne foo def daanaka 20 at miin nga ko. Kon nag noo ngi ñaan yéen si bi Yàlla na sama borom def ci barke mu jëm kanam, suñu borom aar leen. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf, bëgg nañ lool de, wax dëgg Yàlla. Waaw, dama ni mu jël sëñ bi, dama ni mu jël sëñ bi, dama ni mu jël sëñ bi. Def leen nii. Baax na, baax na.
Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Seydina ya Rasulullah. Jëf rek a wóor. Seydina ya Rasulullah. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Seydina ya Rasulullah. Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Seydina ya Rasulullah. Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Modou Fall yaay Aboori Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Modou Fall yaay Aboori Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Modou Fall yaay Aboori Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Modou Fall yaay Aboori Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Modou Fall ñun de yaa nu moom. Jëf rek a wóor. Allahu Yàlla la ilaha illallah. Jëf rek a wóor. Modou Fall yaay Aboori Xaadimu ya Rasulullah.
Jërëjëf.
May leen ko, may leen ko.
Yoon, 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 yoon.
Allahu Yàlla la ilaha illallah.
Jëf rek a wóor.
Yaa booy. Sang bi de moo la doon siyaar.
Génne ma ko, mi ngi ci biir.
Mi ngi nii.
Mi ngi ci saag bi, génne ma.
Mi ngi nii.
Taxawaay bii ngay taxaw ci liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal fii ci Touba Darou Salaam, ñun ñëpp gis nan ko. Yàgg naa dégg lool sa pëstéef, yàgg dégg lool saw doxin, waaye nag yàlla na la Serigne Touba fay ak Cheikh Ibra. Na sa xel dal ci lépp, yaa mboolem ñi nga àndal ak mboolem waa Njaañ gépp te ànd ak yow, ndax da lay wóor ni gaynde moom fu sabee ci xur doo laaj ndax gaynde gu góor la wala gu jigéen, da nga naan yokk leen jéego yi rek gaynde sab na. Kon nag nit góor yàlla amee ni la jigéen yàlla am, yàlla la Serigne Touba fay te taxawu la. Jërëjëf.
Ba ci liggéey Sarsara bi ñuy def te Mauritanie, moom moo jiite liggéey bi.
Waaw kay.
Ci jàmbaar lool. Bari Sëñ Tuubaa.
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga loolu nag seere la, seere la, ndax fi ne góor yàlla yi yëpp, waxuma la jigéen yàlla yi, waaye góor yàlla yëpp maase nañ ci seere sa pësteef, di seere sa taxawaay. Loolu nag li sëriñ sunu borom naan wa ma sahidna ila ma alim na, yàlla na la sama borom doolee taxaw. Jërëjëf, sunu xol sedd na lool ci yow, ndax dañoo bokk pas-pas. Man ki ma bokkal bëgg sëñ Touba, bokk ak moom bëgg maam Cheikh Ibra Fall ak nangul sëñ Touba Cheikh Ibra, kookaay sama mbokk. Kon nag sama mbokk, sunu mbokk nga. Waaw, ndax ku ne sëtu Cheikh Ibra Fall, ku ne xam ne liggéeyal sëñ Touba Cheikh Ibra rek la xam. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.